Illallah la
المحبود في العالم الجبروت والملكوت والناسوت، والصلاة والسلام على من انبسط في هذه المراتب الخمس وعلى كل من آمن به من الجن والإنس. Mbokki si Yàlla, mbokki si Islam, mbokki si iman, mbokki si ihsaan, waaye mbokki si ihsaanul ihsaan, ñu ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk sa tur ak sa jëm, di leen ziar, di leen ndokkeel bu baax ci jotaay bu màgg bii nga xam ne tey amal nañ ko fii ci Daaru Kër Demba Ka. Ñu ngi nuyu borom dëkk biñ ko nuyoo nag, nuyu nañ képp ku dëkkee ci dëkk bi. Ñu ngi nuyu it imaam raati bu dëkk bi nga xam ne biñ ko nuyoo moom it nuyu nañ képp kuy julli ci gannaaw. Gannaaw loolu ñu ngi nuyu mboolem ku nekk fii ci jotaay bi. Balaa ñoo jàllale dara ci kàddu yi rek, dañuy présenté suñu ganu tedd yi nga xam ne tey ñoo fi ñëw, jógee ko ci gaay gox yi fasante ko. Kiñ ci njëkk a tudd rek mooy kan? Mooy Zakir Baye Mor Touré, nga xam ne muxadam bu mag la, waaye Zakir bu mag la, mooy tuddkat Yàlla bu mag la, boo xam ne fu nekk lay tudd Yàlla ci alam bi. Moo nekk nii muy jëmm ji nga xam ne tey ba mu jógee rek ñëpp kontaan nañ. Mu ànd ak équipe bu rëy nga xam ne mboolem ku toogoon fii tey ak ñeneen ñu dul ñii moo leen tàggat. Kon su toogee fii balaa ñoo nuyu kenn wala balaa ñu présenté kenn, moom lañ war a njëkk a présenté. Kooku mooy Baye Mor Touré, mu ngi jógee Medina Sabax, foofu la dëkk, foofu la juddoo, foofu la yaroo. Waaye itam Yàlla dimbale ko ci góorgóorloom, tey fu nekk ñu ngi koy dégg ci alam bi. Mu ngi ànd ak ki ñu wax Aadi Touré, nekk doomam, ak beneen Barham ak Barham, ku ñu wax Barham. Ñoom ñoo ànd jógee Medina Sabax. Barham taalibe Baye Mor Touré la, mu ngi koy tàggat bu baax. Ñu ànd moo mujjee sigar léegi, gannaaw ba mu sigaree ba pare lañ ma jox micro bi. Kooku mooy Barham. Su boobaa ñu ngi jógee Medina Sabax ñoom. Ñu teg si rek ki nga xam ne mooy Baye Mor Touré, naka la Baye Dame Touré, nekkin moom itam tuddkat Yàlla bu mag, jógee Kër Ngatan, ànd ak moom itam délégation bu mag, nga xam ne balaa Baye Mor Touré di ñëw rek lu mu fi def rek dafa doyoon sëkk, ndax xol yëpp feesoon nañ tepp. Kooku mooy Baye Dame Touré, moo nekk nii toog. Mu ngi ànd ak ku ñuy wax Abdoulaye Touré ak suñ technicien ba muy Madi Seck, nga xam ne tey li muy filmer nii tey en direct la tey ci Facebook. Su boobaa ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ndokkeel, di leen dalal fii ci jotaay bi. Jotaay bu mag bu mel nii yaakaar naa ne waxuma ne mosu fee am, waaye xam naa ne yombut ci dëkk bi. Bon dëkk bi am nañ lu rëy, jotaay boo xam ne tudd Yàlla lañ fay def ba xol yëpp fees tep, ñëpp seen ronga ñi di tuuru. Wax dëgg Yàlla loolu yombut fenn. Kon tey képp ku nekk ci dëkk bi tey lu Yàlla rek mooy nga ñëw teew ci jotaay bi.
Wa radiyallahu an sayqina wa murabbina mawlana mawlaakum Abul Abbas At-Tijani radiyallahu anhu alqaa'il bi zikrillahi tazdaadu dhunub wa litantamis as-sarair wal qulub. Wa radiyallahu an mawlana wa mawlaakum mawlana Cheikh Ibrahim Niass alqaa'il wa alaykum باغتنام مجال الذكر لا سيما إذا حضرها كبير فهم قوم لا يسقى بهم جليس. وقال أيضا وعليكم باغتنام مجال الذكر.
Tàqale leen lu ñu leen tàqalee, lan la Yàlla tàqalee mooy laa ilaha illallah. Kon Yàlla dafa jël laa ilaha illallah dóor ko ci kawnu bi, asamaan yéeg, suuf wàcc, jaww taxaw. Waaye asamaan bi mu yéegee Dafa am lu ñuy tuddee biddiw, weer, jant, muy ñaata? Ñeent. Suuf wàcci, am lu ñuy tuddee ngelaw, garab, doj, muy ñaata? Ñeent. Ngelaw, garab, doj ak suuf, muy juróom-ñett. Jaww taxaw ci digg bi, am lu ñuy tuddee guddi, bëccëg, bis, muy ñaata? Ñett ñeent égal 12. Laa ilaaha illallah égal 12 xaraf. Kon jaam Yàlla ñu déglu bu baax. Laa ilaaha illallah bi ngay wax, pour nga xam lan mooy laa ilaaha illallah, Yàlla nee na moom la amalee kawnu bi. Waaye Yàlla bi mu ko dóoree ci kawnu bi mu toj nekk 12, daf ko dóoraat ci nit. Yàlla neen sa nurihim ayatina fil wa fi anfusihim hattaa yatabayyana lahum annahul haqq. Yàlla ne danaa leen won samay kawteef ci gox goxi Yàlla yi. Asamaan gox la. Ana kawteefu Yàlla ci asamaan? Mooy bi di weer, jant. Waaye suuf si gox la. Ana kawteefu Yàlla si suuf? Mooy ngelaw, garab, doj. Waaye jaww ji gox la. Ana kawteefu Yàlla ci gox ci jaww ji? Mooy guddi, bëccëg, bis. Kon sa nurihim ayatina fil afaq, waaye nag wa fi anfusihim, ak seen bopp. Kon kawteef Yàlla, jàngkat yëpp jàng na Yàlla wax aaya bi. Waaye boo ana kawteef Yàlla ci asamaan, ana kawteef Yàlla si suuf, wa ana kawteef Yàlla si jaww? Bu dee téere zahir bii rek nga jàng, dëgg-dëgg mën a koo dégg. Baa ngi seen walaay ko xisru diini xasab muhibina bali lubbu lubbu lubbi mahadataay.
لا يك قصر الدين عسى محبنا بل اللب لب اللب معدتاي.
Jërëjëf Baye Dame. Kon kawteef Yàlla, Yàlla wan na la ko ci asamaanam, suufam, jaww. Waaye wan na la it, mu bëgg laa wan nag ci nit ki, yow nit ki. Kon Yàlla dafa jëlaat laa ilaaha illallaah dóor ko ci nit. Nit ki toj nekk fukki bën bën ak ñaar. Dañ la ko def ishaara, al ishaara takfi li man aqal. Yàlla bi mu dóoree laa ilaaha illallaah ci nit, nit dafa nekk 12, fukki bën bën ak ñaar. Jëlal ñaari paxi bakkan, ñaari bët, jëlal gémmañ, ñaari nopp, jëlal jumba, ñaata? Juróom-ñett. Jëlal ñaari ween muy 10. Yeneen yi al muqaffa bayna naas, dañ koy nëbbu si diggante ni. Kon mu nekk 12. Kon sa nurihim ayatina fil afaq waaye wa fi anfusihim, ak seen bopp. Hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq, ba mu bir leer ne Yàlla rek mooy Yàlla, Yàlla rek mooy dëgg. Kon jaam Yàlla yi nañ gëstu jaat jéem a xam lan mooy laa ilaaha illallaah. Laa ilaaha illallaah boobu yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy gën yi fa ànd ak Maas Ibnu Jabal. Wa Maas huwa yuraddifuhu ala ba'iri. Yonent bi bis dafa ànd ak Maas di tukki. Maas a ngi ci gannaaw di ko dàqal gëlëm ci. Yonent bi ne ko yaa Maas, wa ma haqqullah ala al-ibaadi? Qaala Maas allahu wa rasuluhu a'lam. Yonent bi ne ko yow Maas, lan mooy xaq bi war ci jaam bi ci boromam? Xaq borom Ibn Asim fa waajibun laa yuqbalu nafyun biha. Kon dafa war ci jaam bu nekk muy tudd boromam jamono bu nekk nag. Laa yuwaqatu wala haddun wala zamaanun. Amul waxtu, amul daytol, amul jamono bii lañ ko war a wax. Loolu fan la lu koy tegtal dalil bi? Yàlla ne faskurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta haza batilan. Yàlla ne faskurullaha kasiran. Yàlla bi mu ne faskurullaha kasiran, baa ngi nañ ko laaj kasiran googu, mu ne laa haddun, xamul doytal, wala yu waqatu, amul waxtu, wala zamaanun, xamul jamono fii lañ ko war a wax. Kon jamono bu nekk da nga war a tudd laa ilaha illallah. Yàlla nee na ngeen tudd Yàlla su ngeen taxawee, su ngeen toogee, dégg nga, soo jiit, soo tëddee wet ak loo mën, wala junubihim, ak boo tëddee daanee sax. Waaye wa yatafakkaruuna fi xalqi samaawaati, da ngay xalaat ci Yàlla bind gi mu bind asamaan. Moo tax yonent ne taqal maanaam tafakkaru fi xalqillah, fi xalqillah wala tafakkaru fillah. Mu ne na ngeen xalam, na ngeen xalaat ci Yàlla bind, ci bind li Yàlla bind. Waaye nag bu leen xalaat Yàlla, bu ngeen xalaatee si Yàlla rek fa tuxrikoo, da ngeen xalaku. Te loolu mooy dëgg. Gis nga, boo defut tafakkuru fillah doo mën a xalaku. Xalaku googu égal fanaaw, égal fanaaw. Kon ñu dem rek, yonent la ko yow Maas, lan mooy xàq bi war ci jaam bi ci boromam jamono bu ne nga xam ne jaam bi daf ko war a delloo boromam? Mu ne ko Yàlla ak yonent bi ñoo xam. Mu ne ko mooy laa ilaha illallah. Mu ne ko waaye wa maa haqqullah alal ibaad, ana lan moo war Yàlla ci jaamam ñi isa qaala waa bu ñu waxee laa ilaha illallah? Yàlla gannaaw bi ko jaamam ñi tuddee di ko tudd jamono bu nekk nag, suba ak ngoon, seen taxaw, seen toog, seen tëdd, seen tëdd Càmmoñ, seen guddi, seen bëccëg, seen suba, seen ngoon. Kon mu ne ko lan mooy yàq bi war ci Yàlla ci jaamam ñooñu xam ñu ngi ko tudd jamono bu ne? Mu ne ko haqqullah ala al-ibaadi iza qaaluha an yudxiluhumul janna wa yunajjihim mina naar. Mu ne ko allahu wa rasuluhu alam. Yonent bi ne haqqullah ala al-ibaadi iza qaaluha ay an yudxiluhumul janna wa yunajjihim mina naar. Yonent ne ko yow Maas, li war Yàlla ci jaamam ñi gannaaw bi ko jaam ñi di tudd jamono bu ne mooy mu musal leen si safara, dugal leen àjjana. Kon kay kanaa laa ilaaha illallaah am na njëriñ. Laa ilaaha illallaah boobu boo ko tuddee, boo ko laalee moom niin, soo ko bàyyee, maanaam soo laalee nga niin, waaye soo ko bàyyee boppam mu niin. Maanaam laa ilaaha illallaah moom soo ko laalee niin, su la laalee nga niin, waaye nag soo ko bàyyee boppam mu niin. Kon doy na rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax si hadiisi qudsi yu nee na laa ilaaha illallaah hisni wa man daqala hisni amina min azabi. Yàlla wax na si hadiisi qudsi yu nee na laa ilaaha illallaah mooy sama tata, képp ku dugg sama tata ji nag mucc nga, am nga kóolute si mbugale borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla di jàngaleat si hadiisi qudsi ana jaalisun man zakkarani, maa ngi toog jaam bi may tudd. Doy na ngëneel rek pour ngay tudd laa ilaaha illallaah, di tudd Yàlla jamono bu ne ngir mën a toogaale Yàlla. Yàlla doxaat ci beneen hadiisi qudsi yu ne képp koo xam ne nii tudd nga ma ci mbooloo mu bëri, zakartuhu bi mala'in aksara minhu, ma tudd la ci mbooloo mu ëpp mbooloo mi mu doon tuddee. Si misaal mbooloo mii ñu toogoon di tudd Yàlla, Yàlla nee na gis nga mbooloo bi ñu ko tuddee ñun, mbooloo mim ñuy tudd bi ñu koy tudd mim ñuy tudd, waaye mbooloo mim ñu doon tuddee moo ëpp mbooloo mii ñu ko doon tuddee. Wa in zakarani bi mala'in xayr zakartuhu bi mala'in xayrun minhu, su ma tuddee ci mbooloo mu gën, mbooloo mu baax, ma tudd ko ci mbooloo moo xam ne moo gën mbooloo mi ma doon tudd. Yàlla nee na jaam Yàlla yi toog fii li ñuy baax baax, li ñuy set set, li ñuy sell sell di ko tudd, mbooloo bi ñu koy tudd moom mbooloo mi ñu doon tuddee ñooñu gën ñun ñii. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax ci baat boobu nga xam ne tey jaam Yàlla yi war nañ koo xam jamono bu nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doy na rek nee na Yàlla ak malaaka yi bis bu ne ñu ngi wër jotaay sikar yi. Bu ñu wëree ba àgg si bërëb bu ñuy tuddee Yàlla comme yu mel ni jotaay yi, Yàlla day dellu bàyyi malaakaam ya. Su malaaka yi pare dañuy wersa ci seen borom. Suñ demee nag Yàlla da leen laaj fama yasaluuni, sama jaam ñoom luñ bëgg. Ñu ne ko lan? Yàlla ne lan la? Maa saqaala ibaadi, sama jaam ñooñu ñu fekkoon ñu luñ doon wax. Ñu ne ko yusabbihuunaka wa yukabbiruunaka wa yumajjiduunaka. Ñu ne ko jaam ñooñu ñu ngi la doon sabbal, ñu ngi la doon teddal, waaye ñu ngi la doon màggal, ñu ngi la doon sabbal, ñu ngi la doon tudd. Yàlla ne fama yasaluuni, ñoom luñ bëgg, li ñuy laaj. Ñu ne malaaka yi na ko yasaluunaka janna, ñoom aljana lañ bëgg. Yàlla ne hal ra'awha, ndax gis nañ aljana boobu? Malaaka yi ne la maa ra'awha, gisuñu aljana bi de. Yàlla ne ñoom law ra'awha, buñ gisoon aljana bi ñu ñaan, kon lan la ñuy def? Malaaka yi ne ashada minha matlaban wa asada la raxbatan. Konoon ñoom sàkku gi ñuy sàkku aljana, seen sàkku aljana gi wala tudd gi ñu lay tuddal dafay gën a tar, waaye teddal gi ñu lay teddal, waaye sigar tudd gi ñu lay tudd day gën a tar, waaye seen xemam teew si aljana day gën a tar. Yàlla ne fa mimma yataxawasuuna, si lan la ñuy muslu? Ñu ne yataxawasuuna mina naar, ñoom ñu ngi muslu safara. Yàlla ne hal ra'awha, ndax gis nañ safara bi ñuy muslu? Malaaka yi ne la maa ra'awha, ñoom safara bi ñuy muslu gisuñu. Yàlla ne ñoom maa law ra'awha, buñ gisoon safara boobu ni ñuy def? Ñu ne asada laha firaaran wa asada mina maqaafatan. Ñoom buñ gisoon safara konoon seen ragal safara day gën a tar, waaye daw yi ñu def safara day gën a tar. Yàlla ne qad xafartu lahum, jéggal naa leen ñoom ñëpp. Malaaka yi na ko wa inna minhum laysa minhum, am na si ñoom koo xam ne bokkut si ñoom, kooku jaa li haajatin, kooku dafa ñëwoon rek. Am na si ñoom koo xam ne mu nga sa woon si jotaay ba, waaye bokku doon si ñoom, dafa ñëwoon rek di dox soxlaam. Benn doomam moo ñëwoon si jotaay ba, mu bëgg a tëri, jël si doomam boobu na ko nañ tëri, wala doomam andi woon lu mel ni lampom, mu bëgg a tëri, jël si lampom. Yàlla ne fahum qawmun laa yasqaa bihim jaliisun, ñooñu kenn du toogoo ñoom, ku texe di toogoo ñoom, ku toogoo ñoom da ngay texe ba faw. Kon Dëgg-dëgg jotaay bi jotaay la boo xam ne képp koo xam ne bëgg nga dugg aljana, ñu ngi lay woon ñëw si jotaay bi. Lii mooy jëmmi aljana. Aljannata haqiqatan xelmul insaan, waaye wan naaru haqiqatan jahlul insaan. Taamul sikki ne fii jaam Yàlla bi toog, ñoom xam nañ nit, xam nañ lan mooy nit, waaye xam nañ deñ nañ ci réeree nit. Yonent bi nee na aljana dëgg-dëgg mooy nit fexe ba xam boppam, xam moroomam ci mooy kan. Waaye safara dëgg-dëgg nee na mooy réeree gi nit ki réeree boppam, nit ki réeree gi mu réeree boppam. Yonent bi nee na mooy safara dëgg-dëgg. Yonent bi moom wa maa yantiqu anil hawaa, kooku moom Yàlla leen du waxee ci bànneexu bakkanam mukk. Wa maa aataakum rasuulu fa xuzuuhu wa maa nahaakum anhu fantahu. Lu mu leen jox jàpp leen, tere ngeen ba. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax. Baat boobu moom la jaami Yàlla yi doon tudd fii suba si ngoon ba léegi, ba jamono bi jaami Yàlla yi dagg seen nelaw, dëgg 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 seen yitte yëpp, ñëw teew ci jotaay bii. Dëgg dëgg ñu ngi leen wax ne yéen a ngi biir aljana, waaye yéen a ngi metti witt si meññeent aljana bi. Baat boobu doy na rek, Yàlla léebal ñu ko ci Alquran. Tey jàngkat yi bëri yoo leen ñu ëpp d'accord nañ ko. Yàlla daf ne alam tara kayfa daraballaahu masalan, ñun Yàlla ñu ngi sadd lépp, kanaa gisoo Yàlla. Alam tara, kanaa gisoo kayfa daraballaahu masalan, naka la Yàlla saddee ab lépp. Kalimatan tayyibatan, ci baat boo xam ne baat bu teey la, ka shajaratin tayyib, mel ni garab gu teey. Yàlla ne maa ngi sadd lépp ci baat bu teey, ñëpp daa ne baat boobu mooy laa ilaaha illallaah. Waaye nag ka shajaratin tayyiba moo tax jàngkat yi bëri gën ni ki mel ni garab gu teey. Ñu déglu bu baax pour nga xam ne du zaahir rek, ndax bu dee zaahir doo ko gis, garab googu doo ko gis. Yàlla ne garab gu teey googu asluha cosaanam saabitun fi sama, moom mu ngi sax ci biir suuf ren bi. Asluha saabitun, si biir suuf bi la sax, waaye ne wa faruha bànqaasam ba benn bànqaas la am, waxut wa furuude, dafa ko jamo mufrad la. Wa faruha bànqaasam ba fi sama, mu ngi ci asamaan. Saahir rek ku gis garab goo xam ne si biir suuf bii la sax, renam yaa ngi suuf, mu xam benn bànqaas, bànqaas ba mu ngi ca asamaan. Yàlla nee na bànqaasam booba tuuti ukulaha, garab googu tuuti mu ngi joxe ukulaha meññet ma kulla hiinin bépp jamono. Garab googu Yàlla ne du rag de, du rag mukk bi isni rabbiha, si ndigal boromam nag. Kon jàngkat yëpp nangu ne baat boobu mooy laa ilaaha illallaah. Waaye garab googu te jàngkat yi, suñ sëriñ Mawlana Sang Abubakar Baraamu Njaay ba mu ñëwee ñu laaj ko na ko garab googu mooy lan, mu ne baat bu tey bi mooy laa ilaaha illallaah, waaye garab gu tey gi mooy Muhammadu Rasulullah. Ñu ne ko lan mooy dalil bi, foo ko wét? Mu ne laa ilaaha illallaah égal 12, Muhammadu Rasulullah égal 12, fukki xaraf ak ñaar. Kon laa ilaaha illallaah égal 12, Muhammadu Rasulullah égal 12. Kon laa ilaaha illallaah mu ngi noonu. Mu des dëkk bi, dëkk bi laa ilaaha illallaah ban dëkk la ne, ban dëkk la dëkk? Dëkk bi Yàlla léewul na la ko ci Alquran. Yàlla ne wa daraballahu masalan qaryatan kaanat aminatan mutmainatan. Yàlla ne ñu ngi sadd aw léeb ñun Yàlla ci dëkk boo xam ne dafa nekkoon. Ñu déglu bu baax, ndax zaahir ndax da nga ko gis. Dëkk boo xam ne moom dëkk la Yàlla wax, dëkk dëkk. Kaanat nekkoon na moom dëkk boobu, mu tax ni mu taxnisal ko, muy jigéenal ko. Aminatan daa ji gëm ba tey taxnis, mutmainatan gëm gu dal, mu nekkoon dëkk bu dal, dëkk boo xam ne yati da daan ñëw risqoo wërsëgam min kulli makaanin bépp jamono nag, wërsëgam fu ne la daan jógee di ñëw. Waaye mu dem ba mu yàgg rek fa kafarat, mu weddi Yàlla bi anhumillah ci xéwal gi Yàlla dafa moom dafa mujj beew. Bi mu beewee Yàlla ne fa azaqaha, ñu mosal ko ñun Yàlla libaasal juuxe ngelaw xiif bi ma kaanu yes noonu sabab bi def lim jëf jim jëf mooy weddi gi mu weddi. Est-ce que loolu zahir la jaam Yàlla yi? Dëkk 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 zahir yi bu gëm Yàlla ba mu yàgg mu weddi, ku ko gisagul. Kon dëkk bi ban dëkk la? Jaam Yàlla yi war nañu fay xam ko. Dëkk boobu égal insaan, égal nit. Mooy jaam boo xam ne dafa góorgóorlu woon ba xam boromam, dàq hijaab gi nekkoon ci moom, mu sàggane sàggan bu weddi haat. Loolu moom musiba la. Naawudu billahi min zalika, ñu ngi mus Yàlla si loolu. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax Kon li ñuy dajale fii dëgg-dëgg ku nekk xam na ne du neen, waaye lii yëpp ki ñu ko fàggul mooy Aseydi Mohamed Diallo. Dëgg-dëgg ñu ngi lay ziar di la si ndokkeel bu baax, ndax xam ne sa liggéey rëy na. Tey nit li gën ci li muy fàggu rek mooy mu fexe ba fàggul nit ñi mbaax. Li ki gën ci nit ñi mooy kiy jëriñ nit ñi, te lii weesu jëriñ nit. Yonent ne na xayru naas anfa'uhum li naas, gën ci nit ñi mooy kiy jëriñ nit ñi. Kon amul sikki na tey jëriñ nga mboolem jaam Yàlla bu teew bi tey, waaye am nga ci tiyaaba. Amul sikki ne it pour nit ñi mën a am mbaax mooy dañuy fexe rek ba jël liñ gën a bëgg jox ko Yàlla. Loolu nag jàngkat yi tey ñu bëri gaaw nañ ci. Yàlla dafa léebu na leen tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun wa maa tunfiqu min shay'in fa inna Allaaha bihi aliim. Yàlla mu ne du ngeen am mbaax mukk. Yàlla bu yemoon foofu jullit yëpp ay perte. Nee na du ngeen am mbaax, jullit yëpp la Yàlla waxal. Ñu ne ko ah, mu ne du ngeen mën a am mbaax hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun, loolu da ngeen jël li ngeen gën a bëgg jox ko seen borom, dépassé ko si yoonu Yàlla. Loolu nag tey boo xoolee zahiriyan soo ko laajte woon li ñu lay wax, ñi naan sama oto bi laa gën a bëgg, kii naan sama jabar bi laa gën a bëgg, kii naan sama milliards yi laa gën a bëgg, kii naan sama étage, kii naan sama entreprise, kii naan sama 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 sama. Waaye est-ce que loolu la? Loolu hijab la. Kon nit dëgg-dëgg li mu gën a bëgg mooy boppam. Parce que tey loolu day na rek misaal, nit bu nekkoon foo xam ne tey lu mel ni safara la wala lakk, mu leer ko ne tey moom la fa nekk mënul ko muccal, maanaam léegi naagu na ci muccal bagage yi nga xam ne tey mu ngi ca lakk ga, nan lay def? Mooy sooy boppam, fexe ba mucc. Kon sa bopp nga gën a bëgg. Wooyu kat ba ne sama bopp mën a gënal du bañ naa la. Kon sa bopp boobu jël ko jox ko Yàlla pour nga mën a baax. Pour nga baax da ngay jël sa bopp jox ko Yàlla. Mais fekk jëlagoo sa bopp jox ko Yàlla, Yàlla mu ne amagoo mbaax. Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun wa maa tunfiqu min shay'in fa inna Allaaha bihi aliim. Soo fi nekkee naan jox naa sama bopp Yàlla ba pare fekk yow yaa ngi fi, Yàllaa ngi fi, te Yàlla rek moo fi nekk. Su boobaa dëgg-dëgg Yàlla ne wa maa tunfiqu min shay'in, lépp lu ngeen def ci mbaax fa inna Allaaha bihi aliim, Yàlla mu ne moom xam na ko. Kon Yàlla moomu wa maa tasqutu min waraqatin illaa ya'lamuhaa. Yàlla ne gis nga xobi garab yi lu ñuy bëri bëri, dara benn xob du wadd ci kaw suuf illaa ya'lamuhaa, lu xam na ko moom Yàlla. Wala habbatin fi zulumaatil ardi, suuf si lu muy lëndëm lëndëm, xob bu mën a pepp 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 lu muy bëri bëri, pepp bu mën a nekk ci biir suuf, Yàlla ne moom Yàlla xam na ko. Wala ratbin wala yaabisin illa fi kitaab mubin. Moo xam pepp bu tooy bi la, moo xam bu wow bi la, lu dul moom Yàlla xam na ko xam bu bir. Woo yaxlamu kullu shay, Yàlla mooy aji xam bépp mbir. Kon ñu ngi sant Yàlla yu baax, ñu wax rek ne ñun ñëpp nañ yittewoo baat boobu nga xam ne tey Yàlla ne ana laa ilaha illallah wa ana qultuhu, man maay jëmmi laa ilaha illallah, waaye man maa doon wax laa ilaha illallah. Kon jaam Yàlla yi ñu jàngal loolu baax. Yàlla mu ne laa ilaha illallah bi ñu doon tudd mu ne moom la, waaye ki leen toogoon Yàlla mu ne ki toogoon nii di wax laa ilaha illallah nee na man la de, kooku xamut, parce que kooku mooy xalifa Yàlla ci kaw suuf. Damaa yaakaar ne saa iri yan tey buñ ne diw sàngam dafa gaañu si kër diw sàngam, ka koy uutu kanaa lam mel lay mel, dafay am ñaari loxo mu am ñaari loxo, ñaari tànk mu am ñaari bët, ñaari pexe ba naka noonu. Comme ni Yàlla waxee inna laa xalaqa aadama ala suurati, kon Yàlla daf ne bind na Adama ci ni melee kaanoon ne la bindee Adama. Mu ne yaa Daawuda innaa ja'alnaaka xalifatan fil ardi, yow Daawuda def naa la nga nekk sama kuréel ci kaw suuf, waaye jëlal Adama daf ko mu nekk xalifaam bu njëkk ci kaw suuf. Loolu lépp li mu lay jàngal rek daf la koy def rek kinaay rek, waaye yow nit ki la Yàlla waxal. Yàlla nit la jël daf ko mu nekk xalifaam ci kaw suuf. Kon kay xalifa Yàlla kay nan la war a mel? Kanaa nit kay kam wuutu ni mel noonu lay mel.
Waaw.
Loolu amul sikki sàkka, kon noonu la mën a mel. Yonent bi jàngale ba tey nee na sarax bi gën si sarax mooy sarax boo xam ne nit ki joxe na ko loxo ndeyjooram te loxo càmmoñam yëgul ko. Loolu ba tey jàngkat yi war nañ si def. Yàlla ne afalaa yatadabbaruuna al-Qur'aan am alaa quluubin aqfaaluhaa. Man ndax kanaa du ngeen seetantal alquran, wala nag dañu naan tax seen xol yi, wala seen xol yi moo tëx, wala seen xol yi moo rafetut, moo amul mbaax ba mën leen a xam alquran dëgg-dëgg lu may wax, wala hadis yi dëgg-dëgg lu ñuy wax.
Moo tax gaa yi bëri bu ñëwee si yenn hadis yi dañoo ñëw naan doyeef, naan hadis bi doyeef dafa lot, doyeef la, da nga koo xamul rek. Yonent bi nee na sarax bi gën si sarax mooy sarax bi jaam bi jël joxee ko loxo ndeyjooram te loxo càmmoñ du ko yëg. Loolu est-ce que saahir la? Bu dee saahir yéen mën na nekk, parce que tey doy na rek boo amoon sarax ngay génne loxo mu nekk sa poos bi xaalis nga koy génne bëgg ko sarax. Gis nga sa poosu grand mbubb bi wala poosu xaftaan, léeg-léeg mu kal boo nii sa loxo ndeyjoor, loxo càmmoñ bi xoolal moo koy ubbil, nga jël dugal sa loxo ndeyjoor génne. Kon sarax bi nan la mën a nekkee? Bu dee ab saako la ndax bu diis ndax nga bëgg koy saraxe wala bëy la wala xar gàtt la, yaakaar na ndax sa benn loxo bi rek mën na yëkkati saako bi nga dem saraxe ko. Kon ban sarax la? Sarax boobu mooy jàmm bi nga jël sa bopp jox ko Yàlla, fexe ba hijab gi. Kon loxo càmmoñ bi mooy hijab gi ci yow, mooy mahjub bi, waaye loxo ndeyjoor bi mooy taqwa bi nekk ci yow. Nga fexe ba taqwa boobu nga fexe mu dund. Yàlla ne wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Bakkan bu ne ñun Yàlla dañ ko mooñaale fujur, muy nafsu fujur ak nafsu taqwa, muy hijab, dégg nga, ak muy seytaane bi ak yonent Yàlla Muhammad si yow. Kon kenn ku nekk war nga fexe bi lii seytaane si yow, lii Namruud si yow, lii Firawna si yow, nga fexe rey ko. Waaye lii yonent Yàlla Muhammad si yow te mooy mbaax gi, te mooy njub gi, nga fexe mu dund, te mooy taqwalaa bi. Kon jaam Yàlla yi ñun ñëpp nañ delluwaat ci alquran, xool lan la alquran di jàngale. Nañ delluwaat bu baax ñu xool lan la Yàllay wax. Bari na aay yoo xam ne ak hadis yoo xam ne tey bu dee da nga jàng téere zaahir yi rek boo ñëwee doo ko mën a firi. Moo tax jàngkat yëpp bi ñëwee dañ ne alif lam ra, alif lam mim zalik kitab wala alam bi muraadi. Ñu ne alif lam mim wala alam bi muraadi, alif lam mim soot wala alam bi muraadi, hamim wala alam bi muraadi, hamim ayn shin qoof wala alam bi muraadi, alif lam re wala alam bi muraadi, nuun alif wala alam bi muraadi. Yàlla na déglu rek, Yàlla bi mu ñëwee si bi ngay dalee ci alif lam mim zalika, loolu muy alif lam mim googu alkitaabu mooy téere bi. Yow nga ne alif lam mim wala alam bi muraadi, Yàlla xam lim si namm, kon kay tëjal téere bi, parce que lii téere bi Yàlla ne moom mooy téere bi, maanaam li nga dalee noonu li ngay wax ne Yàlla xam lim si namm, Yàlla man loolu mooy téere bi. Laa rayba fii nag te amul sikki sàkk, hudan njub la lil muttaqin ñeel ñu ragal Yàlla. Kon xamoo ko bàyyi moom ñuy def ne ñu ne ko alif lam mim mooy lan? Mooy xaqatul muhammadiya, xaqatul ahmadiya, xilaaf, mooy naasiyu, mahdiyu, xesiyu. Kii mooy borom nubuwa, kii mooy borom wilaya, kii mooy borom xilaaf, kii mooy démb, kii mooy tey, kii mooy suba. Kon kii mooy asamaan, kii mooy suuf, kii mooy jaww, kii mooy biddiw, kii mooy weer, kii mooy jant, kii mooy ngelaw, kii mooy garab, kii mooy doj, kii mooy guddi, kii mooy bëccëg, kii mooy gis bis, kii mooy baay, kii mooy yaay, kii mooy doom. Kon jaam Yàlla yi nañ fexe xam dëgg-dëgg lan la alquran di wax. Alquran yu bëri ay léeb la. Yàlla tilkal amsal nadribuha linnaas la'allahum yatazakkaruun. Yooyu léeb sax dinañ ko ñee nit ñi ndax ñu mën a waaru. Kon léeb yooyu da ngay fexe ut ku ko mën a firi, ku lay firi mën a firi léeb yi nga mën a dem. Doy na rek yonent bi ne maa min muminin illa wa lahu baabaani, baabun yashhadu minhu amaluhu wa baabun yanzilu minhu rizquhu, fa iza maata bakaya alayhi. Mboolem jàngkat yi ñu ngi laajte hadis yi bu dee zahir la doo ko mën a dégg. Yonent bi ne xamul kenn ku gëm lu dul Yàlla defal na ko ñaari bunt. Benn bunt bi si la ñuy yéegalee jëfam, ñu ne yéegal moom li ñu ci xam mooy asamaan. Beneen bunt bi si la ñuy wàccee sa wërsëg, ñu ne wërsëg wàccee ko li ñu ci xam, wàccee li ñu ci xam mooy ñu wàcce ko suuf si. Benn ngay bay suuf si di si jëriñu, wala nga ciy dox nga xam da ngay dawal sa oto di si tàcc di liggéey, ngay liggéey suuf si, yow nga def ay toolu sardin di liggéey di si jëriñu, di sàkk sa wërsëg, di faggu sa wërsëg si suuf si di dundee. Yonent bi mu ne fa isa maata, bu dee moom waa jooju nga xam ne dañ ko defal ñaari bunt yooyu, mu ne bakka yaa ale yi, asamaan da koy jooy, suuf da koy jooy. Loolu bu dee zahir ne zahir rek ku gisagum ku dee asamaan di ko jooy ak suuf si. Kooku Mawlana Cheikh Ibrahima bi mu ñëwee ñu ne ko loolu mooy lan? Mu ne baabun yasalu bi na xamul bunt bi ñuy yéegale sa jëf mooy bi ñu la yéegalee nga am fanaaw, waaye bi ñuy wàccee sa wërsëg mooy bi nga nisabee lu nekk nga mën koy laal sa bopp. Buñ ne asamaan bii yow gaa yi ñooy téen, yow doo téen, da nga koy xool sa bopp. Buñ ne suuf gaa yi di wër naan ñu ngi sëkk, yow nga xool ko sa bopp. Buñ ne jaww gaa yi naan nii di xool si diggante suuf ak asamaan, suuf ak asamaan, yow nga xool ko sa bopp.
Buñ ne weer gaa yi teen wala biddi wala jant, yow nga xool ko sa bopp. Suñ ne ngelaw wala garab doj, gaa yi di xool si suuf, di xool wër fi doj ak ay garab yi, yow nga xool ko sa bopp. Yow yaa ngi sa nuri ayat naa fi la fa fi anfusihim, yaa ngi fi anfusihim rek ba xam xataa yi tabayyana lahu anwaaq. Buñ ne guddi bëccëg bis, gaa yi di jéem a xool naan guddi moom kay mënu koo gis, moom guddi moom kay mënu koo palper, bëccëg kay mënu koo palper, bis kay mënu ko laal, yow nga xool ko sa bopp. Loolu Seexu Tijaan jàngaloon, inna fi haqiqati kulli aarif al ihaatatu bi jamii al malaikati wa bi jamii al mawjudaati min al harsi ila al fars yara kullaha bi zaati fardan fardan ata annahu iza arada an yutala xayba fi lawhin yantur ilayhi bi zaati wa yafattazu fihi wa laysa hadha al kamal illa lil adami wa li hadha ju'ilat al khilafatu al hammatu al mutlaqa li ajli hadhihi al ihaata. Seexu Tijaan doy na rek képp ku xëyoo Tijaan nga gëstu ci waxam bi, nee na nekk na ci dëgg dëgg bépp aarif mu peeg mboolem li Yàlla amal asamaan si. Nee na képp ku xëyoo aarif fexeel nga mën koy laal sa bopp. Bi di weer jant, nee na fexeel laal ko sa bopp. Asuuf yi fexeel nga laal ko sa bopp. Waaye manaa silam yi muy ngelaw garab doj, fexeel laal ko sa bopp. Jaww ji nee na fexeel laal ko sa bopp. Waaye manaa silam yi dégg nga muy guddi bëccëg bis, fexeel laal ko sa bopp. Mboolem li Yàlla amal minal xaras ilal fars, bi dalee xaras ak ba si suuf bi gën a suufee, yara kulla bi zaati fardan fardan, nga laal ko one by one, benn par benn, nga mën ko laal sa bopp. Ba bëgg a xool lu fàddu tey, buñ ne lu fàtt tey, yow doo yoon fen di jéem a xool feneen, yow da nga koy xool sa bopp. Way fattasu fii mu ne nga wis sa bopp. Nee na lii moo tax Yàlla def na wala sa joxe lat alxilaafatul hama, lii moo tax Yàlla jël la yow nit def la nga nekk kuutalam si kaw suuf li ajli hasi ihaat. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax. Nit du caaxaan, nit du nitu ordinaire. Yàlla lim bind nit la si gën a bëgg. Ñu ngi jéggalu, xam naa ne kàddu yi gudd na te amul maanaa, teg telewut, waaye li si jub rek nañ xam ne si mbaaxu Yàlla la, li si dëng ñu xam ne jàmbu xeebu bii la. Waaye nag in uridu ila al islam mastataxtu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa axiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.